Innaa naka ñun Yàlla, iza azaqnaa, ndem mosal nañ, al insaana, nit, min naa, bu bàyyi ko ci ñun, rahmatan, yërmande, fariha, bu bég, bihaa, ci loolu ñu ko jox ci xiwal. Waaye wa in tusibhum, buñ leen jotalalee, sayyi'a, ñaawteef, bi maa qaddamat, ca la jiital na ko, aydihim, seen loxo ya. Gis nga Yàlla nga ko ji rek. Kon mu ne ñaawteef boobu mu lay jox ba tey yow yaa ko liggéey de, moo tax mu jox la ko. Mu ne fa innal insaana, naka nit nag, kafurun, weddu waa koon la ñeel xéwal borom. Te moom xamul ne lillaahi, Yàlla moom, mulku samawaati, nguuru asamaan, wal ardi, ak nguuru suuf. Yaxluqu, Yàllaay bind, ma yasha, lu ko soob. Yahabu, mooy maye, liman yasha, ñeel ka ko soob, inaasan, doom bu jigéen. Wa yasaw, wa yahabu, mooy maye, liman yasha, ñeel ka ko soob, azukura, doom bu góor. Aw yuzawwijuhum, wala mu may la góor ak jigéen yëpp, zukuraanan wa inaasa. Kon yow mi am soxna mu am doom, doom bi nekk jigéen, bu ko naqarlu de waay. Yow mi am soxna mu am doom nekk góor, bu ko naqarlu de waay. Bëgg ci lool, njëfteefu Yàlla la, looloo neex Yàlla. Kon Yàlla mu ne man maay maye doom bu góor, man maay maye doom bu jigéen. Aw yuzawwijuhum, ay yaj'aluhum zukuraanan wa inaasa, wala boog ma def leen ñu nekk ay doom yu góor ak yu jigéen. Wa yaj'alu, Yàllaay def, man yashaa, ku ko soob, aqiman, mu ñàkk doom. Pourtant yaa ngi nii di ànd ak nit ki de, moo la njëkk a takk soxna fuuf, ay at mënta am doom. Yow nga am doom, nga am soxna, balaa at nga am doom. Bul foog ne yow la de, Allahu la. Waaye moom tamit bul foog ne moom la de, Allahu la. Looloo soob Yàlla. Wa yaj'alu man yashaa'u aqiman. Innahu, naka Yàlla, alimun, ku xam la ci kenn ku nekk la yell ci yow, te qadirun, ku am kattan la ci mën koo def. Yàlla kenn ku nekk la yell ci yow xam na ko te am na kattan pour mën koo def. Waaye bul mel ni, tabaarakallaahu, yéeféer yi nga xam ne wa iza bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim. Yatawaara ngoog. Xam ne buñ la fekkee ne la, ah, diw am na doom de, léegi da ngay sëgg ci ronam, lu mu xam ñu ne jigéen, nga ñàngal mer, ñu lan la, nga ne dara waay, rek gëj ba yàgg rek nga yolee ko génn penc bi ñibbi. Ndax lan? Ñu ne ndax sa doom am na, sa jabar am na doom, doom bu jigéen la, loolu nga mer. Yéefar ñoom noonu lañ meloon. Kon ñun julit war ñoo mel noonu de waay. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan. Wa ma kaana, nekkut, yellut, li basharin, ñeel mbindeef, an yukallimahu, ba wax ak moom, allahu, Yàlla, illa, ndare boo dafa wax ak moom, waxyan, ci wax yu. Ah, kon ana gaa yi wedd naan léegi wax yi moom du wàcc ci kenn. Xam nga waxoon naa fi démb, ma ne wax yi ku wàcc ci yow doo dox. Wax kay. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan. Nit ku nekk, Yàlla na muy waxee yow mooy wax yu. Yàlla bu la wax yu doo dox. Waaw kay. Wax yu bi nag mën naa nekk fil manaami. Yow da nga ñëw rek tiit rek jóg rek dem départ. Foo jëm? Dama dem Mbuur. Ah, ku la ko wax yi ci biir nelaw yi? Allahu. Illa waxyan aw bil ilham, wala mu def ko ilham ci yow, nga jékki-jékki sa xol bi am lu ca toq ne war ngaa def nangam nangam. Kan moo ko toqal? Allahu. Loolu di wax yu. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu llah illa waxyan, wala boog aw min warai xijaabin, wala mu wax ak yow ci waraa xijaab. Waraa xijaab mooy yaa ngi dégg kàddu gi waaye gisoo jëmm ji. Laa hawla wala quwwata illa billah. Aw min waraa xijaab, wala Yàlla wax ak yow mooy mu wax yu rek ci waraa xijaab. Ndax kookee di wax ak yow, kan moo ko yónni? Yàllaa ko yónni, mu ñëw wala wax ak yow. Aw boog yursila, wala mu yónni rasulan, benn ndaw comme Jibril, fa yuuxiya, mu wàccee wax yu bi izni, ci ndigalu Yàlla. Mu ne Yàlla mu ne xeet yi ci laay wax ak nit. Xeet yi wax yu la ci manaam wala ci ilham wala min waraay xijaab, wala boobu mu yónni ab rasul mu ñëw ne la diw nee na. Loolu la ab malaaka moo koy am, xaw ma ab yonent moo koy am. Yónni Jibril, Jibril indi wax yu, loolu ab yonent moo koy am. Waaye ku dul yonent boo gisee Jibril see def Bi iznihi maa yasha. Léegi nag moom mu wax yu la ci ndigalu Yàlla la soob Yàlla, ndax innahu Yàlla aliyun ku kowe la wali sifaatul mutahaddisiin, mooy ñi nga xam ne ay muhdasiin, maam ñi nga xam ne dañoo sosu, ñoom seen melo ya Yàlla bokk ci dara. Moo tax gis nga lépp noo mel yow wala lépp loo foog ne yow noonu nga mel, Yàlla génn fa bu yàgg. Ndax yow muhdis nga te Yàlla du muhdis. Ndax wa kullu xaadis mutaxayyir, te wa kullu mutaxayyir laysa bi qadim. Lépp lu sosu rek day soppeeku, te Yàlla nekk kuy soppeeku. Te Yàlla qadim la, te qadim moom du soppeeku, na meloon démb noonu lay mel tey ak gannaaw suba ak gannaaw suba. Moom xamul soppeeku. Waaye ñun doomu aadama nag ñooy soppeeku, nekk xale ba yàgg nga nekk mag, nekk ndaw ba yàgg nga nekk paa. Loolu kan moo ko def? Ñun. Tey ñu fekk la ngay ree, bu subaa nga mer, yaay soppeeku. Waaye Yàlla moom du soppeeku. Aliyun hakim, Yàlla hakim la, mooy lu mu def noonu la. Wa kadalika, noonee ñu wax yoo ku dul yow, awxaynaa ilayka, noonu lañ koy wax yoo ci yow Muhammad, waaye noonu lañ koy wax yoo ci yow mii dama déglu. Ni ñu wax yow ñëpp, waaye yow tamit noonu lay wax yow. Waaw, lu ñu wax yu ci yow? Ruuxan alquran. Awxaynaa ilayka ruuxan alquran. Mu ne alquran mooy ruuxu, ndax bihi taxya alqulub. Mu ne ndax ci alquran la xol di dundee. Min amrina, ci sunuy mbir. Te yow maa kunta ni ko woon tadri di xam mal kitaabu luy alquran, yow da nga koo xamoon. Wala al iman, nekk ko woon di xam lan mooy ngëm Yàlla, xamoo ko woon di. Kan moo ko def ci yow? Allahu. Walakin waaye ñun jaalnaahu, def nañ alquran jooju nuuran, muy leer goo xam ne nahdi, dinañu gindi bihi ci leer googu man nasha, ku ñu soob, min ibadina, ci suñu jaam. Wa innaka, naka yow, la tahdi, da nga ginde ci waxyu, ila siratin, jëm ci yoon, mustaqimin, bu jub kocc. Ban yoon la? Mu ne siratillah, mooy yoonu Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne lahu moom maa fi samawaati, mboolem lu nekk ci asamaan, wa maa fi l ardi, ak mboolem lu nekk ci suuf, milkan wa xalqan wa abida. Alaa dema ne ilallahi, jëm na ci Yàlla. Alaa dema ne tasiru, day mujj mbir yi, day mujj al umuru, mbir yëpp, ilallah, jëm ci Yàlla. Mbir yi yëpp ci Yàlla jëm. Dégg ngeen loolu? Kay xoolal rek, ila siratin mustaqim. Ñu ne ku li siratin mustaqim? Mu ne mooy siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Ala ila llahi tasiru l umur. Dina waar de. Suuratu Zuxruf, Makka la wàcc. Ba mu des wasal man arsalna, nee na aaya ba Medina la, waaye boobu sax wuute la. 80 aaya la ak 9. Borom bi ne: bismillahi arrahmani irrahim. Xaamim wal kitaabil mubin. Inna jacalnaahu qur'anan arabiyan laallakum taaqiluun. Mu ne xaamim, yaakaar naa waxoon naa ko démb. Comme Allahu aalam bi muraadihi bihi, bi maanaa Yàlla moo xam la mu namm ci xaamim. Gis nga xaamim. Mu ne wal kitaabil mubiin, maa ngi gëñ ci téere bu leer bii di Alquran. Ne innaa, naka ñun Yàlla, jaalnaahu, ñoo def Alquran, quraanan, mu nekkam di njàngat, arabiyan, ci langu arab. Mu ne man maa def Alquran mu nekk téere boo xam ne dañ koo def ci langu arab, maa ko def de, quraanan arabiyan. Ndax lan? Laallakum, ndaxte la yéen, taqiluuna, ngeen mën a dégg Alquran, ndax yéen ay arab ngeen. Wa innahu Fii umul kitaabi, wa innahu, alquran jooju, fii umul kitaabi, mu ngi ci lawhul mahfuz. Waaw, wa innahu, alquran jooju, fii umul kitaabi, mu ngi ci lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz mooy umul kitaab, mooy ndey téere yëpp, mooy lawhul mahfuz. Te alquran ci lawhul mahfuz la bàyyeekoo ñëw ci xolu Rasulullah. Alquran la aliyun, moo koy téere yëpp la day naa fa ni Yàlla. Xakimun, alquran borom xikma la. Alquran daal xikma de. Afa nadribu, moo ndax dañuy jàpp, ankum walis leen, azikra alquran, safhan ak jàpp. Loolu mooy maanaam kenn du leen digal, kenn du leen tere. Ngir lan? An kuntum qawman musrifin. Waaye yéen ngeen ne ay yéeféer ngeen rek, maam léegi yéen dootu leen wax dara. Déedéet, loolu mënta nekk. An ci ne kuntum nekk ngeen, qawman ay nit, musrifin di waaye jéggi dayo, te mooy nekk ngeen ay yéeféer. Wa kam arsalna, bari na bu ñu yónnee, min nabiyin ci yonenti, fil awwalin ci nit ñu njëkk ña. Waaye wa ma yatihim, mosulee naa ñëwal, min nabiyin ci yonenti, illa kaanu bihi yastahzi'un, ndare boo nekk nañ di ko saboote. Moo tax sabotage yàgg na fi. Ngoog. Waaye innaa kafaynaakal mustahzi'in. Kon mu ngoog. Kon nga nekk daa ci kanam nit ñi, ñu lay saboote ka xas, dafa yàgg, da nga ko doon. Daa bu mës a nekk daa jaar na ci. Waaye Yàlla mu ne la muñal, ndax innaa kafaynaakal mustahzi'ina, coow rek moo leen dese, ak wax ak xaaju, ak ñeme Yàlla, ak ay fent créé, waaye ñoom mënuñ ci yow dara. Innaa kafaynaakal mustahzi'ina. Moo tax bu ragal de, waxal li nga wax rek mu def. Mu ne loolu xewoon na bu yàgg. Mu ne ku ma mos a yónni rek, maanaam boo demee ci mbooloo ma la yónni, ñoom dañ lay saboote. Waaye fa ahlaknaa, ñu halak leen. Te ñooñu ashadda minhum, ashadda ñoo gën a tar, minhum ci yow say nit, batshan ak kàttan. Waaye wa mada, wéy na, masalul awwalina, misaalu gaa yu njëkk yooyu wéy na ci xalak gi ma leen xalak. Kon tamit tey jii tamit képp koo xam ne yaa ngi weddi la nga doon weddi démb, maa la rek. Bur ne wala in saaltahum, te ñoom wallahi ndéem laaj nga leen. Yow da ngay wax ne Yàlla rek lay woote, ñu koy weddi. Waaye ñoom ndéem laaj nga leen, man xalaqa samawaat, kan moo bind juróom-ñaari asamaan, wal arda ak suuf, la yaqulunna, dinañu wax ne xalaqahunna, bind na asamaan ak suuf, al aziz, ki not ci nguuram, al alim, ki xam lépp. Kan moo xam lépp? Allahu. Kon ñoom, gis nga yéeféer bi, moom moo la gën a gëm Yàlla de. Xam na la xew bu yàgg. Moom xam na ne Allahu rek moo fi, ndax boo leen laajee asamaan su ko bind, ñu la xalaqahunna al azizul alim. Ñoom yéeféer ñooy wax loolu. Kon moom problème du ñàkk gëm Yàlla, waaye problème mooy wéetal Yàlla, mooy xam na ne Yàlla xam na de, waaye nag il faut mu créer ay yàlla yu ndaw. Ndax mu ne yàlla yu ndaw yooyu ñoo koy jegeel yàlla ju mag ji. Waaw, moom gëm-gëm boobu la gëm. Gisoo? Waaw, loolu am na fi di. Yàlla yu mag yooyu ñoo lay jegeel yàlla ndaw yi. Fi mu ne nag yow tamit boo jàppee yàlla kese, booy waxtaan alxuraan nga indi sunna, ñu ne kii moom ngëm-ngëm bi baaxul, ndax moom duy waxtaane sëriñ si. Sëriñ si ñoom seen wax xanaa du Yàlla ak yonent kese. Xalaqahunna al azizul alim. Alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne jaala lakumul arda mahdan, moo def suuf si mahdan, mu nekk di lu lay, nekk loo xam ne dafa lalu. Yàlla def suuf si mu nekk mahdan. Xoolal suuf si ni mu laloo. Nga ñëw tabax kër, lal basaan, tëdd, tabax da sa néeg, def lal, dara du pant, lépp jekk. Yaa Yàlla mu ne maa ko def mahdan. Wa jaala lakum fiha subulan, ma def ci biir suuf subulan ay yoon, laallakum tahtadun, ndax ngeen mën a gindeeku. Bu fekkoon ne def ma si ay yoon, kon du ngeen mën a xamee fi ngeen jaar di. Waaye gis nga ko, même biir Mbuur fii rek, gisoo ni ko Yàlla def. Nga mën a jaar fii, fii may koñ nangam, fii may koñ nangam, fii may koñ nangam, di dox di gindeeku yi dem. Allahu ne maa ko def.
Nga gis garab gi, mën a xam ne waaw fii la kay, ndax garab gi romboon naa ko fi keroog. Gis étage bi, gis nangam, gis nangam, Yàlla mën naa ko def. Laallakum tahtadun. Xam naa yaa ngi xalaat naan di tabax bi kay Yàlla defu ko fi, mosul doo fi tabax garab gi di fay jëmbat nangam nangam. Waaw, mais yaa gis koo jëmbat yow? Kan moo ko jëmbat? Ndax kooku moo xam ne bay xamal dara moom, ndax mën na bay mënal dara. Kon kan moo ko mën loo tabax? Kan moo ko jox xelam tabax? Kan moo ko jox xelam jëmbat? Kan moo ko jox xelam roose? Allah. Kon Allahu rek la. Walladi nazzala min as-samaa'i maa'an bi qadarin. Walladi, Yàllaay ki nga xam ne nazzala moo wàccee min as-samaa'i ci asamaan maa'an ndox bi qadarin kem na ngeen ko soxla. Xam nga Yàlla bu ko neexoon maanaam benn guddi ñëpp yóbbu. Benn guddi bu ko tawee ñëpp yóbbu, kër yëpp lakk. Xoolal fii rek, day taw tuuti rek gaa commencé yóbbu. Ah, kër yëpp fees nañ, nangam nangam, bagage yàqu nañ, nangam nangam. Waaw, kon bu si yendu woon nag fan lañ jëm? Benn waxtu bu baax bu ko Yàlla roosee ndox rek nga tiit. La hawla wala quwwata illa billah. Moo tax mu ne man may wàccee ndox bi qadarin, ma xam ne rek léegi lii moom mën na béy seen tool yi, ma arrêté. Boo waatee ma indiwaat tuuti, bu ngeen soxlaatee ma indiwaat tuuti, bu ñoree ma téye ko. Yàlla buur la de. Xam nga ne bu gerte gi ñoroon, Yàlla kon di ko roose, foo jëm? Ah, bi qadarin. Loolu rek fa ansharna. Mu ne fa ansharna, ñu dundal bihi ci ndox moom baldatan maytan. Mooy dëkk bi nga xam ne dafa deewoon wow koŋ, àll bi wow koŋ, zone du doo gis dara lu tooy, doo gis dara lu naat. Yàlla mu ne ma taw ñaari fan ñett nga génn ci àll bi mu verte naat lool. Mu ne man maa ko def. Fa ahyaynaa bihi baldatan maytan. Te gis nga kadaalika naka noonu ma génnee gàncax yi bañ naat, tuxrajuun ngeen di génne ci seen bàmmeel. Yàlla buur la de. Waaw, xoolal rek ñax moomu fan la nekkoon. Yow da ngay gas ci suuf ba sonn doo gis jiwu ñax. Waaye buy taw rek ñu mën a resot génn. Ah, ana jiwu? Kon yow tamit yaa ngi ci suuf de. Ki dee nga dem gas ci bàmmeel ja, gisoo ko fa, waaye ba tey mu ngi foofu de. Gis nga bu ëllëgee mën a resot génn. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ah, Yàllaa ko denc. Yow sa bët bii mënu koo gis, waaye nag mu ngi foofu. Bu ëllëgee yawmal qiyaama rek tuxrajuuna. Tël tël tël, ñoom ñëpp ñu ne tël di génn di daw fan ci Yàlla. Du gisoo. Walladi, Yàllaay ki nga xam ne xalaqal azwaaja, mboole seen xeet yi Yàllaa ko bind. Kullaha, lépp laa wax de. Wa jaala lakum, moo leen defal minal fulki ci gaal yi, wal an'aami ak jur kër yi, maa tarkabuna la ngeen di war. Yàlla mu ne fas bi maa la ko takkaloo sareet nga yëg ci kaw di nongi nongi. Mu ne gaal gi maa la jox xelu liggéey ko, nga yëg ci kawam di nappi jën. Wa jaala lakum minal fulki wal an'aami maa tarkabuun. Oto bii maa la jox xelu liggéey ko, nga yéeg ci mu yóbbu la Kaarang léegi nga ñëw léegi. Maa tarkabuun. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ngir lan? Li tastawu ala zuhuri, ngir ngeen war ci kawam. Yàlla mu ne maa defal fas bi, maa defal gëléem bi, maa defal oto bi, maa defal avion bi, ngir lan? Li tastawu ala zuhuri, ngir ngeen war ci kawam. Waaye nag daa bëgg nag summa tazkuru, topp bi ngeen ca waree nag ngeen fàttaliku ni'mata rabbikum, seen xéwali borom. Nga yëg ne am na koo xam ne moo mag mënta am oto. Nga yëg ne am na koo xam ne moom ëpp fuuf mënta am fas. Nga yëg ne am na koo xam ne bëgg naa dem Màkka mënta am paasu avion. Summa tazkuru ni'mata rabbikum. Waaye yow mi ko defar nga yëg ne am na koo xam ne ëpp na la njàng, amul xelu defar oto, amul xelu defar avion ba mu jeex. Summa tazkuru ni'mata rabbikum. Waaye yow mi ko Yàlla jox tamit ba nga mun cee war, nga sant Yàlla gërëm ko. Iza stawaytum alayhi, bu ngeen ca yéegee, wa taqulu, na ngeen wax ne subhaana alladi saxara lana haada wa ma kunna lahu muqrinin. Mu ne boo demee ba yëg si 4x4 neel ah, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma tàggatal oto bii, te man bu doon sama jëmm rek la, man mënuma am oto. Waaye boo yéegee ci fas ba noonu la, boo yéegee ci avion ba ak loo.
Xaalu mbon. Gaa yi da ngay ñëw rek ñu xaal fii xool, mën a yuuxu fii xool ci kaw nangam, gisuñ dara, dara gisuñ, dañu kàcc. Yéen a yem. Mbaa ñu jékki-jékki sëgg nii, sëgg ba yaa commencé lox loxlu, lépp ay dóor la, dara du si dëgg, gisuñ dara. Yaa leen tane sax naan damaa yéegoon ci kaw, maa ngi woon aras bi ngay demul fenn, gàcce ko jàpp, dara gisu ko. La hawla wala quwwata illa billah. Yooyu yëpp ay xeetu dóor, loolu na ngeen ci yeewu, ay xeetu dóor la rek. Du dara, ay tappale rek la. Ñaan googu nga xam ne yaakaar naa jàng nañ ko ca risaala ba, allahumma anta sahib fi safar wal xalifa fil ahli. Ñaan gu doy war la nag. Mu ne ko allahumma yow buur, anta sahib, yaay suma àndandoor, fi safari, ca tukki ma, waaye wal xalifati, yaay ki may bàyyi, fil ahli, suma kër. Ah, loolu dana war de. Yàlla yaay ki may àndal bu may dem, waaye yaay ki may bàyyi suma kër tamit nag. Gisoo ko? Waaye wal maali, yaay ki may bàyyee suma alal. Allahumma yow buur, inni a'uudu bika min wa'sa'i safar. Yàlla maa ngi lay muslu ci jafe-jafe ñu tukki. Wa ka'aabatil munqalab, waaye ak njaqareeg wëlbatiku waay. Waaye wal xuuri ba'dal kawri, ak teqalikoo gannaaw ba ñu dajee. Al kuur bil kuwar, kuwar mooy dolli dara, xuur mooy teqali. Mooy gannaaw man ba may dem, maanaam ñu ñëpp ñoo dajee woon, ñu teqalikoo dem. Waaye tamit gannaaw ba ñu dajee ak ba ñu teqalikoo yëpp, yaay ki nga xam ne yaa ànd ak ñun. Waaye wa suul manzar fil ahli wal maali, Yàlla maa ngi lay muslu, musal ñu ci ñaaw gis ci njaboot gi ak lan, ak alal ji. Léegi nag muy firi wa maana al xuur baada al kawri ay al firqa baada al ijtimaa. Bu ko defee ñaan googu boo ko ñaanee war dem, nee nañ da nga ñëwaat ci jàmm te yow doo fekk lenn loo xam ne daf laa naqari. Kon wa inna, naka ñun, la munqalibuuna, waaye wëlbatiku lañ, ila rabbina, jëm ci suñu borom. Kon jaam bi bu ko Yàlla joxee dara, na sant Yàlla te tagg ci Yàlla. Waaye Yàlla jox la oto bi nga tijjin, léegi sax balaa ngaa dugg ni ngay duggee nii, teg tànk bi, barki seen diw. Na ñu los toog, jaajëfa diw, jaajëfa diw, jaajëfa diw. Te ñàkk fulla, te ñàkk fayda, te ñàkk a xormal Yàlla. Yow loolu rek nga wax di, waaye yow doo wax bismillah, doo wax nangam nangam. Loolu dana war de, loolu tawhid de. Wa jaalu, def nañ, lahu, ñeel Yàlla, min ibadihi, ci jaam, juz'an, xaaj. Ñoom yéeféer dañoo wax ne Yàlla am na doom. Kon dafa mel ni ñoom dañoo jël li Yàlla bind, ñu jël si benn xaaj, ñu ne loolu mooy doomu Yàlla. Moo tax Yàlla dégg na lu ne, Yàlla lu nekk la dégg. Moo tax yow nit bu fekkee da nga wax ne yow lépp loo bañ kenn du la ko wax, da nga dee, da nga dee de. Yàlla sax amul loolu. Yàllaa ngi nii moom mu ne bu kenn wax ne am na doom, lam yalid walam yulad. Te ba tey ñu lànk rek ne Yàlla am na doom. Te sax nag teg si doom bu jigéen la am. Xoolal, ñun dañoo gis ñun liñ gën a suufeel ñu jox ko Yàlla. Lañ gën a bëgg ñoom ñu jël ko jagoo ko ñoom, te maanaam mooy doom bu góor. Ñu ne Yàlla doomu jigéen la am. Wa jaalu lahu min ibadihi juz'an, te loolu xaaj la ci Yàlla bind. Innal insaan, naka nit daal, la kafurun, weddikat la, mubiinun, bu bir. Am wala sax li fi nekk, ittaxada, dafa jàpp, mimma yaxluqu, ci loo xam ne moo ko bind, banaatin, ay doomu jigéen. Wala sax boog Yàlla dafa jël lim bind pare mu tànn si ay doomu jigéen boog. Wa asfaakum, yéen mu selalal leen, mooy mu jagoo leen, bil baniin, ci ay doom yu góor. A déedéet, loolu mënta ne. Wa iza bushira, bu ñu bégalee, ahaduhum, kenn ca ña wax ne Yàlla am na doom bu jigéen, bima daraba, ca lam defal Yàlla. Xam nga moom doom bu jigéen la defal Yàlla. Léegi nag kon moom buñ ko waxee bima daraba, mooy lam wax ne Yàlla ne maam Yàlla am na doom bu jigéen. Bima daraba, ca lam def, li Rahmaan, ñeel Yàlla, masal, ak misaal, mooy ak nirale. Ah, zalla wajhuhu muswaddan. Moom li mu wax ne Yàlla loolu la am, boo ko bégalee ne ko sa jabar am na doom boobu, day mer. Xanaa kon baaxul. Bima daraba lirrahmani masalan, ay bima jaala lirrahmani masalan. Mooy lam defal Yàlla, nga ne ko waaw, yow tamit kon li nga defal Yàlla jël ko, mooy la déedéet. Zalla, day mujj, wajhuhu, cëlmaayam, muswaddan, di aji ñuul, boo fekk moom kadimun, mu nga fees ak mer. Kon kay baaxul. Buur ne awa man yunasha'u, mu ndax koo xam ne dañ koo bind fil xilya, ci taar, te mooy jigéen, mooy ndax jigéen bu takkul taar day ñaaw.
Jigéen boo xam ne amul long-long, jigéen boo xam ne muuruwut, jigéen boo xam ne amul ceen, amul jaaro, amul nangam, loo ko nu muy mel? Ñaaw dëgg lay def. Kon moom dañ ko bind ci xiliya. Ah, mooy dañ ko bind ci taar, mooy il faut que mu sol ay takkaay doog a rafet. Mu ndax kooku yéen ngeen defal Yàlla? Te wa huwa moom fil xisaami, maanaam ci daggisante, xayru mubiin, nekkul koo xam ne mën na koo leeral. Ndax amul lu muy lay, amul benn lay bu mu indi. Ndax yéen kooku ngeen defal Yàlla ne mooy doom, yéen ngeen jël doom yu góor ya, loolu de jëkkut. Wa jaalu def nañ al malaikata malaaka ya, alladina malaaka ya nga xam ne hum ñoom ibadu rahmani ay jaamu Yàlla lañ. Ay waay, inaasan def la ay jigéen, ñoom jël nañ malaaka yi, ñu ne malaaka yi ñoom ñooy doomu jigéenu Yàlla yi. Te wax naa la keroog ne malaaka du jigéen, du góor. Malaaka bokkul ci loo xam ne dafay am xeetu jigéen ak góor. Malaaka xamul ci loolu dara. Déedéet. Malaaka moom du lekk, du xam jabar, du xam dara. Malaaka moom léppam toog rek sabal Yàlla la, jox Yàlla rek li moom, lekkul, naanul, faaluwul dara. Wa jaalul malaikata lahum ibadu rahmani inaasan, ñoom jël nañ ay jaamu Yàlla yi def lañ jigéen. Ashahidu, mu ndax ñoom dañoo fekke woon xalqahum ba ñu bind malaaka yi ñu nekk jigéen? Ndax ñoom dañ ko fekke woon? Fekke wuñ ko de. Ah, waaye ñoom comme loolu lañ wax, kon ñun de sa tuktab danañ bind shahadatuhum, ñoom lañ wax. Ñu ne malaaka yi ay jigéen lañ, loolu danañ ko bind ba yawmal qiyaam ñu laaj leen ko, dumaa leen ko. Te wa yusaluuna, deef na leen ko laaj, ñu ne leen waaw yéen li ngeen wax ne ay malaaka yi ay jigéen lañ, fu ngeen ko teg? Léegi ñu ne leen waaw yéen lan moo leen teree jaamu Yàlla, ngeen jaamu malaaka yi naan malaaka yi ay Yàlla lañ? Ñu waqaalu ñu ne law shaa arrahman, bu neexoon Yàlla maa abadnaahum, duñ jaamu malaaka yi. Ah, yéeféer bu am xel ako doy waar. Ñu ne leen ah, yéen a wax ne Yàlla lu ko neex lay def. Kon kay Yàlla la neex ñun ñuy jaam ay xërëm. Ah, wa qaalu law shaa arrahmanu ma abadnaahum. Bu neexoon Yàlla kon ñun duñ jaam malaaka yi, kon ñun jaam gi ñu jaam malaaka yi Yàlla neex. Buur ne maa lahum ñeelu leen bi zalika ci loolee ñuy wax min ilmin benn wax. In hum déet ñoom illaa yaxrusu ndare boo ñuy fent rek, mooy la ñuy wax dañ koy créer rek, waaye amuñ ci benn preuve, amuñ ko ci. Waaw kay. Wa inna ala atharihim muhtadun. Wa kazalika naka noonu ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadirin illa qala mutrafuha inna wajadna abana ala ummatin. Mu ne wa kazalika naka noonu ma arsalna musuma yónni min qablika ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon fi qaryatin ci dëkk min nadirin ci benn xuppaatekat illa qala mutrafuha. Ndare boo ñay joxe waate alal ca dëkk ba dañuy wax naan inna wajadna abana, mooy milliardaire ya. Xam nga foo fekk dëkk ñi fa am alal dañu jàpp ne ñoom moom dëkk bi. Ah, lu fi ñëw lu bees ñoom ñoo koy jéem a encaisser nangam nangam. Léegi ñoom boo ñëwee commencé wax, commencé waar, ñu ne hee ñun bu ñu fontoo, ñun diine ji ñu nekkoon fii suñ baay ci lañ nekkoon, suñ maam fi lañ nekkoon. Bu fekkee da ngeen indi beneen diine bees ngeen dem uti ko feneen, waaye fii nangam ak nangam. Ndax moom xam na ne lim nekk ndëngte la, te yow boo ko dindee lam doon am dootu ko amati. Mu ne léegi nag mu commencé naan day la waa dëkk bi. Gis nañ fi ñoo xam ne nii day ñëw commencé yàq, waaye nangam ak nangam, nangam ak nangam. Kooku moo gën a dëng ci dëkk bi. Moo fa gën a dëkk. Léegi dañuy wax ne inna wajadna abana, man ñun suñu baay ci lañ ko fekk. Léegi moom du wax ne ñun lii la Yàlla wax de, wala lii la yonent wax de, waaye suñu baay fi la, ci la nekkoon, suñu maam ci la nekkoon. Nangam sa maam maamaati am na ci ne bu fekkee nekkul dëgg na doo ko ba. Ndax boo demee ci Yàlla dalay wax naan sa maam ci la nekkoon, sa baay ci la nekkoon, kenn du la ko laaj. Yow ci la nga nekkoon te mu jub, loolu lay laaj. Inna wajadna abana, ñun fekk na suñu baay ala ummatin ci diine ji, te wa inna naka ñun nag muqtaduuna, waaye roy lañ ala atharihim. Gis nga lii jëfu yéeféer la woon, tey moo fi ne. Rasulaay ne awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaukum. Xanaa man li ma indi gënul li seen baay indi woon. Ankay, kon nañ jëli rasulaay indi woon. Rasulaay li indi mooy laa ilaha illallah. Fatiha, salaatul fatih. Yal na Yàlla nangul, yal na Yàlla nangul, yal na Yàlla gindi, yal na Yàlla gindi, yal na Yàlla gindi, yal na Yàlla xamal laa ilaha illallah.
Yal na Yàlla xamal ñu laa ilaha illallah. Yal na Yàlla def ci xol yi leer. Yal na Yàlla def ci xol yi njub. Yal na Yàlla musal ñu seytaane, musal ñu ci lépp lore. Yal na Yàlla may teraanga alquran, may ñu njubu alquran, may ñu leeru alquran bi jaahi Mawlana Muhammad. Ñaanu Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, bu leen ko fàtte, le 27 mars incha allahu. Kaamil yi ñu koy jàngal. Ñaan gi nag avant la, avant moo ñëw la ñuy commencé, waaye jour ba moom mënuñ ci jàng lu bari, waaye avant moo ñëw la ñuy jàng alquran ya kaamil yi. Wax naa ne ku raw raw, dégg ngeen baat bi léegi, baat bi benn bi dañ ko jàngat, ku raw raw, ñaar raw la, ku raw raw ak benn keef, raw raw, gisoo ko di wax naan 206 ak beneen 206 ak beneen 20, ah gisoo ko, boo ko boolee am na lum lay jox de, ku raw raw. Kon kaamil nañ ci njëkkante, saal fatiha dañ ci njëkkante, jaaru kamal dañ ci njëkkante, waaye astaghfirullah, laa ilaha illallah, bismillah Rahmaan rahim, lu waaye mën a def rek ñu ngi koy sàkku ci yow. Sàkkun ba gën a jekk nag, ba gën a rafet, bu aajo ñu sukk saloon sax dañuy sukk saloon yolwaan la ko, ndax jëmu jooju jaral nañu ko. Waaye yéene ko ci ruuxam nga, waaye ak ruuxu doom ja Mawlana Cheikhuna Tidiane, Yàlla yërëm leen te yokku seen leer, tax ñu ci seen barke. Ndax nag li may wax rek, li yëpp ñooma de. Kon Yàlla Yàlla yeggali bi xaqi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.